Allo, salaamaaleykum.
Naroon naa ko dugal.
Waaw.
Waaw, Ndeye Gueye, na nga def? Maa lay ziar bu baax a baax.
Maa lay ziar.
Daouda Waye la, Feeling Dakar TV. Waaw, dañ nekkoon ci waxtaan ci vidéo bi nga xamante ne gis nañ ko démb, mu viral lool ci réseaux sociaux yi.
Seetaan naa leen, seetaan naa, dégg gis naa leen léegi di.
Waaw, jërëjëf. Kon boog du ma la posé question bi, sa xalaat ci d'après li Jimbori wax léegi ci li nga xamante ni moom mooy li gis démb ci ki nga xamante ni mooy def nga ko foofu ca anniversaire u Mame Ndiaye Savon.
Démb rek maa gis ci anniversaire bi.
Mais damaa gis vidéo bi kat mu viral, Ndeye Gueye.
Damay laaj ndax may ma rek, ndax démb rek maa gis wala déet?
Mais gis naa ngay wax de, gis naa ngay wax ci ngay gis naa ngay wax, Ndeye Gueye.
Démb, démb, démb. Defal ndànk rek, gisoo ma démb. Man barki démb laa fa demoon.
Ok.
Aw ma dara. Takkuma dara. Aw ma lu ni gerte. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Serigne Touba bu wér, di sant sama ñaari waajur.
Am na solo.
Mais nit da ngay nitee. Nit même boo amul dara sax, nit bu la jiwee teraanga, comme ni ko Jimbori waxee léegi rek, doo xam loo koy fay. Man li ma mën geste rek mooy geste. Damaa ñëw indi samay bagage di ko jaay, parce que man Mame Ndiaye lu muy jaay damay daw jëndi.
Dëgg la.
Lu muy jaay damay bàyyi sama yitte, damay dem ba place am dem jënd. Su ma jëndee benn mu may ma ñaar. Su ma jëndee ñaar mu may ma ñett. Dañoo bokk suñu Pikine. Te mu yàgg a wax ni Ndeye Gueye sama mag la, mooy sama référence, daf ma yàgg bëgg. Mais nekk ci xef yi, nekk ci xol yee ko gën. Tey bu ma demee place am tey, jóge voyage dem dajeeg moom xew, ni ko damay jaay ay blouson, mu ne ma indil ma ko sama place. Ma dem place am yóbbu sama sac, mu jënd ci man valeur 200 et quelques mille. Laaj ma sama rak, ma ne ko sama rak dafa xaw a tawat. Ma ne ko loolu tax moo tax ma ñibbisi. Mu ne ah bon, ci laay fam. Ni ma lu ko dal, ma ne ko feebar bi solo jigéen ñi rek, daal di génne photo bi wan ko ko. Ci saa si xolam tooy, mu tuur xéewal. Daan ni ma mbaa ñu ngi koy faj? Ma ne ko waaw, ñu ngi koy faj de, jëkkëram def na ci lépp lu mu am, man tamit def naa ci lépp lu ma mën, sama famille ñëpp def nañ ci lu ñu mën, mais Yàlla baax na, ñu ngi door. Mu ne ma defal ko ak aide. Ma ne ko non maam, man du ma def aide mukk. Wax nañ ma ko depuis France, mais sama ngoro mayu ma ko. Sénégalais yi da ngay def aide ba pare, xaalis dafa doy waar, après dañ lay yàq wala ñu lay wax lu ñaaw. Mu ne ma yow soo yoon nekku si, defoo ko, man mii maa koy def. Fi ma toog mu récolté fa 3 millions yu manqué.
Est-ce que.
Waa kooku loo koy fayee? Kooku loo koy fayee? Kooku bu amee bis, man awma dara, awma lu ne gàññ, mais li ma am rek lay def. Dama yëkkati sama tissu yi may jaayee, benn bu nekk 60 000 francs laa yëkkati ñett dem yóbbul ko ko. Wax ko ni ko moo ma ko ji, parce que man du ma def loolu, man xaw ma loolu, man xaw ma ay jokkalante, man xaw ma ay ndawtal yi, man xaw ma loolu, man xam lan laa xam, ki ma ji teraanga.
Dëgg la.
Man loolu laa xam. Man yi xale yi gëm nii, man gëwma loolu. Man sama philosophie bopp, man gëwma ay ndawtal, ay jokkalante, ay lii pour après fay. Non, man gëwma loolu. Man li ma nit ki lebal rek, loolu laa koy fay. Man noonu laay dundee. Loolu moo waral sama dem place maam, ma wax ko la ma ko wax. Tey laa ko gën a mën a dëggal, tey laa ko gën a mën a waxaat, suba dama koy waxaat, gannaaw suba dama koy waxaat. Lu baax ku ma ko defal ma wax la ko. Mais ku ma ji lu bon bopp, maa moom sama bopp, am naa droit bàyyi la, du ma xuloo ak yow, du ma xeex ak yow, du ma werante ak yow, mais am naa droit bañ a seqate ak yow lenn ci àdduna.
Mais Ndeye, am na ñu ni xaritoo bi lan la fi yàgg yàgg ba nga yëkkati kàddu yi noonu di ko wax.
Moom Xaritoo wuñu, maam sama rakk la.
Ok.
Sama rakk la.
Ok.
Du xaritoo, te su ma neexee sax maa tey ma xaritoo ak moom, yoonu kenn new ci, du problème mu kenn, sama rakk la. Maa ko moo ma bëgg, man ma fekk si ko si, mu ñëw defaat geste, def teraanga, et dama koy fay ba jusqu'à la mort. Lu ma ci góobee gar ko. Jimbori moomu toog ci plateau bi sax, bu waxee ci maam waa kii, ci maam Ndiaye sama lu mu war wax ma dal ci kawam. Te Jimbori gën a nekk, te moom moo gën a nekk sama xarit Sénégal.
Da ngay soob. Da ngay sóob. Moo.
Mais Ndeye, loolu leer na. Ndeye, Ndeye, loolu leer na, mais balaa ñu lay bàyyi.
Doo wax ma dafa ne lu ne ngay wax nga naan ay Jimbori moom. Waay.
Dafa am ñu ni.
Maam la
Ni nga taxawee ci kaawu maire Aïssatou Penda Diop bi, ci li mu marié ak xale bu am 24 ans, ñu ne kat dafa xaw a ndóo sa cas, moo tax nga am ci moom compense li nga xam li nga ko wax yëpp ci kii ci lu baax. Nee na Waaw.
Ma tey.
Man moom maa tey, lu ñu wax rek maa tey.
Yaa tey.
Waaw, pour wax ji jeex. Pour ñu bañ a discuter.
Waaw.
Sénégalais lu ñu wax rek ci cas yu mel noonu rek maa tey man.
Ah, yaa tay.
Mais Jimbori, yow Ndeye Gueye, kilifa ku toll nii, est-ce que war ngaa wax maa tey en direct, ñëpp di la kii di la seetaan?
Nee ko Jimbori toog nga naan maa tay.
Li nga ma laaj moo tax, parce que sama yoon nekk ci problème mu kenn, man sama cas maa tey.
Ok.
Man problème mu kenn, man sama bopp laa wax, sama cas pour mu leer, je pèse bien mes mots, sama cas bu dee man lay waxal maa tey, loolu koy jeex na, amul leneen.
Mais Non, méttiwuma, mais da nga xam ne que yaa ngi wax yow, tu es une personne publique et puis les gens te suivent, nga ni yaa tey comme ça di ci télé bi, loolu day xaw a naqari si dégg-dégg quoi, nga baal ma wala.
Dafa metti. Non, non, Déedéet, déedéet, comprendre de.
Ah.
Yow da nga ma laaj.
Waaw.
Ma ne la man bu fekkee sama cas ma yombalal la mbir mi, man maa tey. Pour ñu bañ ci débat. Loolu koy dafa yomb. Loolu koy mettiwul nag, maa tey kay mettiwul nag.
Dëgg la, dëgg la, yaa booy non mais.
Parce que man du ma wax luy dépassé kenn, du ma wax luy gaañ kenn, mais dama ni man bu dee sama cas. Bu dee sama cas ngay waxe yow. Da nga ni ma sa cas dafa xaw a niroog sa, ma ne la maa tey, man bu fekkee sama cas la. Maa tey, problème mu keneen sama yoon nekku ci.
Mais noo gisee sëy bi, noo gisee sëy bi?
Sama yoon newu ci, l'amour y a pas d'âge.
Ok.
Tey mbëggeel amul dof bi, amul nit bi, amul milliardaire bi, amul kii nu mu tuddati, amul mag, amul xale. Sëy fu ko Yàlla dogaleel, sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci, loolu laa ciy participer. Mais bu dee fekkee man Ndeye Gueye, man sama cas duma part personnel, man sama bopp, man maa tey, yoonu kenn nekk ci.
Ok, wil Jimbori sa doomu ndey.
Waaw, Ndeye Gueye. Yow nga ne bu dee man damaa dal ci kaw Maam Ndiaye.
Ma dal sa kaw yow Jimbori yow.
Man Ndeye Gueye yaa baadoo la.
Léegi xam nga na ngay def, yónnee ma sama 10,000 ma livré la.
Ah, man ngay jaay parfum yow.
Damay jaay, man damaa may, damaa dem tubaab bi may ma, may ñu ma tubaab un centime sax du la ko bàyyil, mayoo ma.
Amut problème, bu dee da ngay wër di may di fayeeku say càmmañ, amut benn problème. Léegi Maam Ndiaye nga jëlaa, jëlal Maam Ndiaye, na nga xam ne ñun ñaar da nga maa ngi Maam Ndiaye nag di nga ci tànn kenn. Tànnal kenn.
Xam nga ma yow, xam nga ma man.
Non, tànnal kenn Ndeye Gueye, maa ngi Maam Ndiaye, tànn ci kenn, jeex na.
Ah non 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 non, du may tànn nag. Kaay ma wax la te yow dama laa bëgg a yóbbu ba place su Maam Ndiaye, nga jiw nga nekk ak Maam Ndiaye ay xarit, sama rakk jooju. Xam nga xol mooy nit.
Maam Ndiaye taxaw fii naan ma moo ma doon jox crème de visage, moo tax sama kanam gi xëm ma mel ni jin, xaw ma lu may bañoo waaw.
Yaa ko tooñ, pourtant dinaa dellu si Feeling Dakar de, yàggul dara. Pourtant moom daanuwul côté rek la wane.
Waaw, ñëwal nag, ñëwal.
Nga ne kan de, nga ne kan day dellu si Feeling Dakar?
Man mii toog maa ngi nii di ñëwaat léegi.
Moo boo ñëwee di nga ma fekk de, maa ngi fi.
Te damaa bëgg si topp kaa ñu delloo si waat ka na mu meloon. Man ak yow jox ko maa jox ko leen.
Moo gën de ñëw liggéey, moo gën fuuf.
Très bien.
Jaayaale parfum yi, ñun ñëpp jënd.
Waaw, baax na, kontaan naa.
Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Merci beaucoup, kontaan ci yow. Ndeye Gueye, merci beaucoup, ah, ça a été un plaisir. Jaajëf. Gis nga li mu réactionné par rapport ak situation bi, loo ci commentaire vite fait rek balaa ñuy jàll.
Non, xam nga man du ma si commentaire dara, parce que xam nga tey li Maam Ndiaye defal Ndeye Gueye fekkeewu ma ko. Tamit nday nday la. Ñun tey ji imaginel Ndeye Gueye, ñun ñii ñëpp suñu jigéen la quoi.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ba pare ma wax la benn affaire. Daouda, si li ma fekkee, nañ def attention quoi. Xam nga Ndeye Gueye yàgg nañ ànd, damay wax rek te Yàlla tax.
Dëgg la.
Papaam, xam nga lii waruma ko wax. Da koy woo wax.